Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ñu koy defee à chaque fois saa yi bu actualité bi tolle fii, dañuy waxtaane li nga xamante moom mooy actualité bi. Lundi bu jot rek dañuy ñëw toog ci plateau bi waxtaane ko. Tey li ñuy waxtaan dina bokk ci li nga xamante ni vraiment lu doy waar la Géejawaay, ci koñom la. Benn waay ak xaritam, xaritam bi moo ko jam yóbbu ko hôpital. Donc loolu nañ ci yaatal, gën cee waxtaan, te këram la xewee. Bu ñu fa jógee nañ waxtaan ba tey ci sëñ Fallou, doomam bi nga xamante ni mi ngi ci biir prison bi. Day am ñeneen ñu génn di wax que ni yaayam moom ci jëm boppam toppatoowu ko, ñoom ñooy jël ay lekk di ko yóbbu, te loolu amul. Maam Waalo ko xam moom ak ay doomam. Loolu aussi nañ ci taxaw leeral ko. Loolu la ñu war a waxtaane ak sortie bi nga xamante ni def naa ko man ak doomu Ndella Madior. Vraiment sénégalais yëpp di ma ci woo, ah vidéo bu touché leen, vraiment metti leen ak ni ñu yërëmee xale bi. Loolu aussi dinañ ci waxtaan, ndax diggante yaay ak doom moom, xale bi yaayam mi ngi prison, mais Mame Wallo moom aussi doomam mi ngi prison. Kon dina baax aussi ñu xam bu baax a baax xale bi lan la doon wax. Tey loolu la ñu bëgg a waxtaanee. Balaa war ma koy jox mu nuyoog mbokk yi ñu moom ci waxtaan bi. Génn Géejawaay.
Waaw.
Nuyu naa la, ziar naa la bu baax a baax.
Fay naa la bu baax, Abdou Khoudia. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel seen yitte yi ak seen soxla yi. Di nuyu suñu PDG Bamba ak soxnaam. Di nuyu équipe Feeling Dakar yépp nag, tubaarikàlla. Di nuyu Ngom Taalif ñi nga xamante ne nii tamit suñu safoor bu baax bi. Day chroniquer mu neex. Di ñu dawalal, tubaarikàlla, macha Allah. Ngom Taalif ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di wax sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér, Mbàkke. Ci barke sëñ Fall, di wax yàlla na ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin. Mi ngi noonu Mame Wallo. Donc ku la gis nii day xam ne yaa ngi ci naqar. Parce que démb sa koñ ci guddi dafa am li nga xamante ni vraiment xew na fa. Muy xeex boo xamante ni ñaari xarit la, ba kenn ki rey xaritam. Donc coow li bari. Loolu tey rey bi nga xamante ni am na sa koñ, yan leer nga ñu ci mën a àndil, Mame Wallo?
Waa Abdou, loolu leeral gi ma ci mën naa cee leeral lu tuuti, mën naa cee leeral lu sori. Ndax bu ma ci leeralee lu sori rek, njaboot mooy tax. Ndax nag doom moom, wax dëgg Yàlla, liñ naan géej la rek, kenn xamul ko boo weeree ku koy weeri.
Koy weeri, dëgg la.
Ba tax na tey ji mën naa ne ñëw liggéey si fii kat daa nekk force bu dee Yàlla may nañu suñu bakkan. Waaye tey daanaka rek waaw, tranquille ma nekkuma, sama xol neexul.
xam ni
Ndax nag lu dal ci njaboot, ci njaboot la dal.
Dëgg la.
Ndax xale bi ni mu deewee, wax dëgg Yàlla, metti na metti koo xamante ne nii nit mënu la ko expliquer. Wax dëgg Yàlla, ma ci masawu bu baax a baax yaayam Xadi. Ndax nag li may wax sànq rek, nit ku am personnalité la Xadi, nit ku am maanaa la, nit ku nangoo liggéey la. Xadi maa ngi koy masawu bu baax, di ko masawu sama bopp, di ko masawu Ndey Binta, yaa ngi dégg, ak Saxeer Moodu Njaay sama doom, xale yi ñoom ñëpp bàyyi bàyyi. Ah, sëñ Moodu bàyyiwuma kenn, biridel xale yi, masawu naa ko waa Géejawaay gépp nag ak massa bu bees ak sama bopp.
Mbir yi naka la demee?
Mbikiri ne ni mu demee daal, ni ma dégg mooy Maas moom ak Abdou kenn ay xarit lanu. Wax dëgg Yàlla, Saxeer mi nga xamante ne mooy magu Maas, mook Maas seeni ñoo bokk maam daal. Yaa ngi dégg, ay mbokk lanu. Kër Abu kenn sax lay fanaan. Abu kenn tamit, wax dëgg Yàlla, kenn xamewu ko ci lii. Li naan ki jëf-jëf ji, kenn xamewu ko lii. Yëfi sadik yii kenn xamewu ko ko. Xaj na nag bu saytaane dikkee dëkk na rek, waaye nag doy na waar. Dégg naa ne daal jote nañ te biir kër ki ko rey lanu jotee, ndax foofu lay nekk. Te bu dégg naa bu musaan añ ba noppi, Añ bi ñuy tibbal seen kër, bu ñuy añ mooy bool bi ñuy tibbal bi ñuy bàyyi seen biir kër.
Fële dem.
Maas da koy jël yóbbul ko Abu kenn.
Ci ko rey.
Ki ko rey. Ñuy fanaan di yendu di def yépp, ñu nekk ay xarit. Xanaa kon seytaane moo jóg. Ci
Lan mooy cause bi, lu ko waral?
Ah, man daal dégg naa dañoo am problème bu sew. Abu kenn ko jëndal sam sunu kër. Xam naa ne mu bañ, ci la ko jamee paaka ci loxo. Xam naa ne fi mu ko jam moo metti. Fi mu ko jam da mën a nekk si dafa laal sidit ba rek wala dara.
Loxo la ko jam.
Ci loxo la ko jam.
Mu jaar fa génn àddina.
Mu tëdd ci néeg ba.
Néeg ba.
Dégg naa xam ma ca ëtt ba di sañe lu bari. Ñuy dañoo yéex a dem hôpital nag.
Dafa perte deret.
Dafa perte deret bu bari li ma ci li ma dégg. Léegi nag bi ñu ko yóbbee Roi Baudouin, ci la gaañu. Man nag bi mu gaañu na parce que lu tolloog ay ba xaw a kii tuuti. Man sama man du ma génn ci mbedd mi bu ma nekkul sama place. Maa ngi sama biir kër. Man sama doom ma woo téléphone ne ma: "Yaay, xanaa yëgoo li xew foofu?" Ma ne ko: "Lan moo xew fii?" Mu ne ma: "Abu kenn moo rey Maas." Man na ko: "Maas man?" Mu ne ma: "Maas rakku saxeer bi." Ci laa taxawee ci balcon bi, gis côté bu fees dell. Ma ne: "Waa, man maa ngi tëdd ci biir néeg bi rek te man yëguma lu xew ci mbedd mi." Ci laay wàccee su bopp ne laa wàccee ci sama biir kër. Soluma sax ay daal, takkuma si tee, takkuma dara.
Dem.
Noonu laa dawee dugg ci kër Xadi. Dugg fekk Xadi toog di jooy. Ma ne ko: "Massa yaa booyam, ndax lii ak àddina ñoo ànd. Boo jabootee tey jii saamu gàcce bu waay fekk rek, bu yeboo mu nga mu kii ca mu tonn ca téye. Saamu naqar bu nit fekk, bu yeboo mu tonn ca téye, parce que lii la dal nag, wax dëgg Yàlla, xaj na du lu bees la ci yow, waaye boo dee seetaat internet bi di nga xam ne tey kat lii sama war la moo jot tey." Te nag fi mu dugg ak yëfi fi mu dal, doo ci mën a ñaaw.
Waa ji anamu ki nga xamante ni moom moo rey xaritam?
Jàppaguñ ko nag, dégg naa jàppaguñ ko de.
Dafa daw.
Dafa daw, dafa daw, dafa daw de, jàppaguñ ko. Xam naa dafa jaxasoo rek, mais nag loo xamante ne ca ngay njëkkee moom danga cey mujj. Comme que nag saytaane jib na ba rey am ca. Wax dëgg Yàlla, bu doon naaw ak kii sax, bu demoon États-Unis ñëw sax, bu ñëwee dañ ko yóbbu police. Su war maay moom la ma teel kaa yóbbu, ma teel a yóbbu sama bopp police. Jébbal sama bopp police muy dëgg, ndax xale yi fi mu ne nii mer nañu lool nag. Xale ya ànd nañu seen sago, wax nañ wax ju rafet, surtout maa nag sa saxeer mi nga xamante ne démb ci guddi. Wax dëgg Yàlla, ak tey ci suba gi boori 10 heures, 11 heures. Ah, tàngoon na torop.
Mais Mame Wallo, sa koñ boobu di Géejawaay, dafa bari loolu lu ciy xew. Maanaam rey nit, agressé nit. Yow fekk na la sa biir kër agressé la.
Waaw, sama biir kër agressé ma jàmm.
Maanaam sécurité bi nga xamante ne amul Géejawaay tey, lan tey ban message nga ciy jàllale?
Waaw, kon li ma wax sànq rek ci suba gi, nee naa leen waa police yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu dar, nañu ñëw dimbali ñu ci sunu njaboot yi. Nañu ñëw dimbali ñu ci sunu kër yi, parce que nag contrôle du doy. Parce que yaakaar naa ne nit boo am juree rek bul naa fekk. Nit ko ànd ak sagom dëgg du tiim nawleem di ko def yenn yi. Nit ko ànd ak sagom dëgg du tooñ nawleem, kooku ne ko jëndal sunu kër mu toog ban rey ko fa.
Ci xaritam.
Ci xaritam. Kon su nañu police yi jàppale ci suñu njaboot yi. Xañ na nag doom kenn mu ci dara, te police jàpp njaboot lu mu ci mën jàpp yóbbu defeere. Mais déferment bi sax booy seet nag mooy tañal yi waay, ndax nag na sa doom mu ngi ci kaso ba, yaa ngi ko yóbbu añ, yaa ngi ko yóbbu lekk. Moo tane rey nañ ko, moo tane rey na nit. Xale yi képp ku ciy taxaw.
Kon Maas Mame Wallo, su ma déggee, ci kër, ci biir kër Abdou xaritam bi, foofu la ko
Abu kenn, waaw, ci biir kër gi lañ ko la ko jamee, ci si biir këram. Te loolu nekkul gàcce ci moom, nekkul gàcce ci Abu kenn, ndax ñoom ñooy ànd, ñooy añandoo, ñooy tëddandoo, ñooy defandoo yëpp.
Ba jël paaka sa xarit nga ne da nga koy def loolu.
Ah waaw, mu ngi noonu rek. Moo tax ma ne nañ leen contrôler sunu kër yi, di contrôler sunu njaboot yi, parce que li Olof Njaay naan, wax ju egg dafa ko moom. Nañ leen contrôler suñu contrôler leen sunu njaboot yi, dañu contrôler sunu kër yi, di def ay visite générale. Du dëgg, parce que tamit am na yenn yoo xamante ne du dara waay.
Doy na waar.
Ndax tey ji mën ngaa dee ñàkk sa bakkan, sa yaay ji la indi àddina toog ba war laa yaakaar, nga toll ci sa digg ndaw, am 24 at. Xam nga kooku mu ngi ci digg ndawam. Kooku sama taaw benn at la ko magee. Ñoom ñëpp ñu ngi ci seen digg ndaw. Ñun seen doole lañu yaakaar, yaakaar naa ñoom waratuñoo yaakaar suñu doole. Ñoom ñu liggéey jàppale ñu, yor ñu. Ndax Abdou Khoudia, ku am kër ndey rek dangay am kër baay. Nit man xale, man mag ak xale laa ci yemale, ku du xalaat ne damaa am doomu baay, damaa am doomu ndey. Wax dëgg Yàlla, man damay bëgg nga sori ma.
Ku du xalaat ne sama yaay ji kat dafa sonn.
Dama ko war a jàppale.
Sama yaay ji kat li muy dégg yépp, sama yaay ji kat jàmbaar la, sama yaay ji kat dafa am kër ndey, am kër baay. Man mii mu andi àddina it dafa am kër ndey, am kër baay. Naa xool sama yaay ji jàkk, xool ci li mu bëgg, ma ànd ci ak moom. Ndax yaay yaayu kenn kese la. Ndax Abdou, gis nga at yi yoon weer yi paase ak at yi paase li ma daj ngir njaboot. Abdou, lu ma dégg Njaboot moo tax ma di ko dégg.
ngir njaboot.
Wax bu ñaaw bu ne lan may wax ndax njaboot. Xam nga lu tax li ma mën a maîtriser wax bu ñaaw? Sama njaboot yi maa ko ñaan sunu boroom, sunu boroom Yàlla may ma ko. Kon dama ci waslu àq. Kon bu la sa yaay juree di waslu àq sax ci yow saa su nekk, jur la fi mu la war a juree, teg la fi mu la war a teg, sa yaay di xëy di wàcc. Nit toog na yaayam nekk sax nit koo xamante du liggéey, moom mu ne sama yaay toogal ma dem ñaq ci lu ma lew liggéey ñëw jàppale la. Kon sunu njaboot dinañ ñu jàppale. Waaye nag li ma gis ci réew mii, Ah, xaw ma ko de, parce que xale yi sadik nañu, xale yi néeg nañu Abdou, xale yi dañuy def loo xamante ne nii après da nga doo comprendre, parce que moom mi rey sax rey na ba pare te defut lu ko gënal.
Doy na waar.
Ndax bi mu ko jamee ba mu xam ne jam bi metti na, yëkkati na téléphone am woo Saxeer, ne ko Saxeer, Maas xeex naa ak moom ba gaañ ko gaañ bu metti de. Xam nga kon kooku gënalu ko de.
Ah, moom bi mu ko jamee woo nag.
Magu Maas.
Waa ji ne Waaw, ne ko
magu waa ji. ne ko xeex naa ak moom ba jam ko jam bu metti de. Xam nga kon kooku def na loo xamante ne sax rëccu na ko te xamut lan moo ko def loo. Kon Yàlla nañu Yàlla aaral sunu njaboot.
Amiin.
Yàlla nañu saytaane romb, ndax sunu njaboot yi saytaane mën nañ leen. Gis nga Abdou, damay wax ne jàngoro bis boo ko topp di ko wax doo gis ko lu ko fajal. Ndax boo déggee Olof Njaay naan damaa gis lu ma sut ma ne njool maa ngi. Nañu Yàlla nañu na suñu njaboot di ñu jàppale.
Ñu jàppale.
Kilifa diine bu xam lu ñu xamut ñu seralaluñu suñu doom yi ñu sedd. Parce que nag boo seddut, ñu jëf ju ñàkk kersa bu ne mën ko koo def. Di ko réccu.
D'accord Mame Wallo, loolu am na solo bu baax. Man vraiment loolu daf ma jaaxal, parce que sa xarit noo ko mënee jam te dégg nga li nga expliqué ne moom sax tayu ko.
Te déet, ndax ki ko def ba pare woote.
Di ko wootee.
Xam nga ne tayu ko.
Ok.
Xalaatu ko. Moo tax tamit police wàqi naan chaque jour di ngeen fay ñëw, mais yokku leen ko. Police géeje waaye yéen waa baay jëwrin saa ñaa suñu accident yu baax yi nekk ci police Géejawaay bii, dama bëgg ngeen di ñëw di samp ci suñu koñ bee.
Di xool la fa xew.
mooy Dëgg.
Doy na waar.
Ngeen di samp ca koñ bee mooy dëgg, ndax suñu koñ bee la fa am.
Doy na waar.
Xaj na moo am koñ yépp. Li am marché bu bees moo am Pikine, moo am ginnaaw raay, moo am fépp, moo am benn baraak, moo am yëmbal, moo am ci quartier yépp. Mais les fee la fa am dafa yéeme.
Dafa yéeme.
Na leen di ñëw ngeen ñu jàppale ñu ci suñu xale yi, jàppale ñu suñu arrêt yi, di fa samp, di fa laaj sax ay permis yépp ak borom scooter yeeg borom OCPR yeeg yépp nag. Parce que nag heure fajar gi nit ñi di xëy, man mi tëdd te dëkk fu am tali, dangay jekk-jekk dëgg wooy sama saak.
Heure fajar gi la ñuy agressé ci kii ci.
Wooy sama pochette.
Mais loolu c'est grave.
Ngay dégg wooy sama pirik ak maire yi xëy di jaayee jën, yor seen sëway seen paane, dangay jekk dëkk dëkk ñu yuuxu. Gardien yi foofu dañuy jàpp, dañuy yuuxoo yuuxu ba sonn, dañuy jàpp jàpp bay bëgg a dee. Dañ lay fekk sa biir kër bëgg la neewal doole. Te wax ju bari day tax nit ñi jéppi la. Tànk nag dee amut, nit ñi duñ jël seen matuwaay.
Ok.
Dee nag kër gu neen lay nuyoo. Waaye na fa nuyoo nag lu rafet mook pëdi sa yaram.
D'accord. Mame Wallo, loolu am na solo, mais dama bëgg ñu am ci benn affaire bu sensible bu ñu waxtaane, mooy sa doom sëñ Fallou. Donc loolu moom di wax taxaw bi nga ko taxaw ak fi nga xamante ni joytu nga ko fépp. Loolu sénégalais yi xam nañ ko aussi, miin nañ ko. Mais dafa am ñenn ñi nga xamante ne ni dañoo toog ci benn plateau. Maam du ma wax turu plateau bi. Di wax que ni yow jàppale woo xale yi, ñoom ñooy leen di yóbbul ay lekk ay yooyu. Di jël ñoom que ni ñoom ñooy seen ay mbokk te yow yaay yaayam. Te vraiment ñun xam nañ yow li nga daj sa doom jooju. Amaana sax yaa ngi ciy dégg menace boo ñu moytuwul neen la nangam neen la nangam. Tey bu ñu doon dikkalaatal ci loolu, lan nga ñuy wax sa problème doom boobu?
Waaw Abdou, sama problème doom bi sëñ Fallou.
Waaw.
Ndax li naan Doom dafa neex lool, waaye doom, sama doom ji duma ko am di ko sànni wala ma koy bàyyi kenn di ma ci defal dara.
Man wax ji yàqu la ko.
Xam nga yenn yi wax ju yàqu la ak yabaate.
Vraiment.
Abdou, man dama naan man ku ma xeeb rek man dama lay daal di yab. Te boo ma xeebee ba woon dama laa xeeb, ma war na la carrément dëkk bi yoon moo fi am. Xale yi jóg dem toog ci plateau di wax. Xamuma leen.
Xamoo leen ak luñ toog di wax.
Xamuma leen tey, xamuma leen suba. Bi may leen yóbbu plainte bi laay doog a xam ne xale yi ca ginnaaw jàkka ja, ca ginnaaw lañ dëkk. Xawuma leen.
Sa tay xarit doom lañ loon wala?
Man Pape Thiam laa xam. Doomi taan ma ci rakki Abdou Ndour. Xale boobu laa xam. Am naa rak Modou Ndiaye nga fi.
Waaw.
Sëñ Fallou am at ci koso bi 4 atu Yàlla. Kenn attew ko, kenn woowu ko.
Tout à fait.
Ma ci jugo ko daanu, di ci jugo ko daanu ba gis ci tan. Macha Allah. Du dëgg. Ko xale boobu daal mooy Pape Thiam. Moo mënoon def lu rëy lii tey. Ma baal ko te Yàlla tax te xam ne nit du mat. Ndax Pape Thiam dafa tukki tukki bu sori. Bi mu fi nekkee Abdou, moom mooy ñëw jël si añ ci man yóbbu ko.
Waaw.
Te xoolu ci sama rakk yi, xoolu ci sama doom. Mooy ñëw jël si yére Yóbbu.
yóbbu. Ok.
Xoolu ci sama rakk, xoolu ci samay doom. Day yàq liggéeyam sax ne ma Mame Wallo bu subaa toggal añ. Ba mu demee ba tey sëñ Fallou amatul añ chaque jour. Parce que télé lu ci waay di wax dafa nekk Loo xamante lu leer lay doon.
lu leer.
Par weekend laa yóbbul sama doom añ. Depuis ba Pape Thiam demee ba tey.
Ok.
Chaque jour lu sama doom soxla maa ko koy dugalal. Problème avocat bi Modou Ndiaye dammee ba xeex ak moroomam.
Waaw.
Saytaane jug mu dammaat ba ñu yóbbu ko hôpital, ñu ne ko demal ñu kii ko, ñu opéré ji ko, ñu defeere ko noonu. Ci la ma ay nit jàppalee, ku ci mel ni Maam Ndiaye Savon sama doom ji. Duma ko bàyyi ginnaaw mukk nag, ndax nit ku bari valeur la. Nit koo xamante ne du fekke sama rongoñ la. Ambassadeur mi tey xaj na xolam jeex na ci man, sama xol man sama xol jeex na ci moom. Parce que jigéen laa te yaay laa te nag dama jur moom tamit ñu indi ko àddina mu xam ne jigéen laa dañoo war a téye. Bu dee benn fan dafa taxaw ci panel boobu defal lu baax, defal ma fa taraanga. Sàmba ngir indi na ko.
D'accord.
Soxna Ami Mbàkke mi du doon def tamit moom tam lu baax. Aw ma fayam. Parce que nit mën nga jéem di def lu baax te du antu. Dangay sabablu rek.
Yàlla
Yàlla mooy antu.
D'accord.
Du dëgg. Man nag li nga xamante ne ni mën naa ko te di ko def, maa ngi ci sama doom te gis naa ci tan, jël naa samay avocat ñu ngi ci sama doom.
Mais lan moo tax ñoom ñu am fit toog ci plateau?
Foofu laa jëm.
Ok.
Li tax ñu am fitu dem toog ci plateau di wax, loolu laay laaj. Woon nañ ma fi benn bis ne ma Mame Wallo dañ laa soxla. May leen yéenay ñan? Ñu ne ma xaw ay xaritu Fallou lañ. May leen maa ngi sama kër. Ñu toogaat ba mu am semaine ñu ñëw sama kër ay 10 heures ci suba. Xam nga man li may live mooy tax damay naa guddee nelaw. Dinaa yeew. Sama ñànq bi ma ubbi place. Ñu ñëw fëgg ma fëgg bu ñàkk kersa. Ma ubbi, ñu nekk ñaar, muy ñaar ñu toog ci télé bi di wax.
Waaw.
Kenn ki ne yow lañ soxla woon, ma ne ko yéen yéenay ñan? Xam nga su ma leen xamoon du ma leen wax ñeen a ñan.
Ok.
Ñu ne ma xaritu Fallou lañ, may leen kan mooy Fallou? Ñu ne ma sëñ Fallou sa doom. Maye leen mbaa jàmm la? Ñu ne ma jàmm la, yow lañ soxla woon. Maye leen wax leen. Kenn ki ne ma dangaa nekk ci ay nelaw, nañ bàyyi ba ngoon ñu ñëwaat fi. Léegi loolu ñëwaatuñ fi te xaw ma luñ may doyee te Pape Thiam nee nañ ma kat ñii nee nañ dañoo bëgg a ket. Ma ne Pape Thiam audio yaa ngi sama téléphone. Nee leen am naa ay ñaari avocat. Soxna Ami Mbàkke nee na jëlal na leen ñetti avocat. Ndax lu Bu leen ket.
Bu leen ket.
Soxna Ami Mbàkke nee na jëlal na leen ñetti avocat, donte nag avocat yi gisaguma leen, déggaguma leen, samay doom gisagu leen. Waaye moom nee na ma jëlal na leen ñetti avocat, man tamit jël naa ñaari avocat. Nee leen am nañ jërëjëf. Doy na jërëjëf, wax leen jërëjëf. Xanaa ko wax ji war na faa yem.
D'accord.
Pape Thiam nee na dama woowee ma wax leen loolu, ñu ne ma Pape Thiam jëndeel li nga am nga joxuñu ko, ñun dañuy dajale dem jël uti avocat. Pape Thiam ne leen awma lu ma leen jox ndax ñi seen yaay nee na jëlal na leen avocat. Ñu dem toog ci télé bi.
Est-ce que mere wuñ la moom moo tax ñu génn di wax?
Man lan laa seq ak ñoom bañ may mere? Ba may jur sama doom dañ ko fekkee.
Dëgg fa Yàlla.
Bi may jénn di wax sama problème doom, ñii yërëm ma, ñii jëppi ma, est-ce que ñoom dañ ko fekkee?
Déedéet.
Sama problème doom ñoom da leen lan la leen concerné?
Ba tax ñuy dugg ci sama vie privée. Bu ñu amee leen lu mu ciy def, Abdou, nañu jël outil permis.
Waaw, dem.
Seeti ji leen. Bu dee 200 am nañ ko fa, ñu bàyyi leen ko fa. Tamat sama cadre doom ñu jénn ci seen làmmiñ parce que seen yoon nekku ci.
Mais li ma jaaxal, ay xaritam toog ci plateau, donc vraiment bëgg la yàq ci loolu, jàppale woo ko.
Waaw.
Dañ ko war a yóbbu, mais loolu tamit dafa nekk li nga xamante ni
Léegi biñ demee toog ci plateau bi ne affaire avocat lañ bëgg ku leen ci dimbali. Ndax déggoon nañ Mame Ndiaye Savon ne dinañ ut avocat, mais wóoru leen. Léegi ñoom daal dañoo bëgg ku leen ut avocat parce que ñoom ñoo yóbbu añ, ñoom ñoo yóbbu ay yére. Man sama doom 4 atu Yàlla gisuma ku ma fekk ci sama tut tànk bii ku dul Yàlla ak jàmburu Yàlla yi. Bañ na ko ba ñoom ñaar ñi mu bokk problème bi, ku ci nekk say parents bu ñu bëggee dem tribunal ci man lañuy jaar. Kenn ki nijaayam entrepreneur la. Ci man la jaar, ma ànd ak moom yóbbu dem ba ca juge bi yor dossier bi. Ki yaayam gaañu ginnaawam, avant moo gaañu, maa ci sama kër la ñëw, mu tombeek dimanche ma war a liggéey si fii Feeling Dakar. Mu waxtaan ak man ne ma gis naa acte yi ngay def, sonn nga ci torop. Mu ne ma man nag boo gisee gisoo ma boobu ba léegi damaa meroon parce que kii daf ma dafa tàngal sama xol. Ma ne ko man mii damaa meroon commencement, toog naa lu mat 5 weer demuma fa, seetiwuma ko. Mais li naan doom neexul daa metti moo ci nekk. Mu ne ma nag léegi damaa bëgg ñu dem ca juge bi yor dossier bi. Ma jënd numéro dossier bi sama téléphone, won ko yaayu Fàllu mi galas mi gaañu tey. Mu ne ma dinaa la woo jour tàngam ñu daje tribunal. Far Yàlla amul semaine maire bi gaañu. Kon ñoom bu ñu demee bay dem ci plateau di wax, te kan fa fekk di mu leen di interroger sama nawle, ndax la muy liggéey dong laay liggéey. Waaye li tax mu lem ko tontu ma kontaan, nee na leen ñii ànd seeni mbokk. Kenn ki ne leen seeni mbokk dañ leen a seetaan.
Yow nga nekk yaayam ñi.
Te man ma jur sama doom ji, ku ma xam-xam ne sëñ Fàllu rek, sama doom ji rek laa bëgg mu ñibbi ci sama wet.
Wax dëgg Yàlla. Vraiment waay.
Mu ne ko carrément sa nu mu tëdd sax seeni mbokk dañ leen a seetaan.
Te leen a seetaan.
Kooku ne ko waa loolu moom doy na waar de. Mu ne seeni mbokk dañ leen a seetaan, ñun ñoo jënd añ di leen yóbbul, ñun ñoo jënd ay yére di leen yóbbul. Man Abdou Khoudia, ku nekk xam ne ne man amatuma benn matériel bu baax ngir sama njaboot, dencatuma xaalis banque, dencatuma xaalis fenn ngir njaboot.
Xam naa loolu.
Kon yenn yi boo ko dee def, man mii di Mame Wallo, man lañ bëgg a humilier, man lañ bëgg a teg ci kaw Sénégalais yi. Ndax tey jii bu Mame Ndiaye Savon jógee jàppale ma ci sama doom, sama doom sax taxut, man mii di yaayam tamay magam, mu xam li ci doom, man la jàppale. Kon lu ma nit jàppale pour mu uti ko avocat, wala bu doon 2 million la sax, wala ay milliards la sax, xale yi seen yoon nekkul ci sama problème ak sama doom. Ndax man bu may ñelaw sama sëñ Fallou mi laay lijjanti mu jénn, su ma yeewoo sama sëñ Fallou mi laay lijjanti mu jénn.
Ñoom dañoo jàpp que ni comme xaalis bi ñuy dégg, ñoom est-ce que jàppuñu tamit ne jàppale woo leen ci quoi, loolu jàpp?
Waaw, loolu lañ jàpp. Te waxin bi sax noonu la rek, parce que wax moom des koy wax rek mu egg. Mais dama bëgg ñoom ñu xam ne man bu ma ay nit joxoon ay milliards, seen yoon newul ci sama diggante ak sama doom.
Da lay menacé di la wax.
Ndax nit du jëndee du ma ba may jël samay avocat. Premièrement ba ñu may nax, kenn jàppalewu ma woon booba, jooyu ma woon kenn jënd. Kenn di ma jàppale ci dara. Ba ma fi njëkk a jël ñaari avocat, ñu nax ma, négligé ma. Booba kenn jàppalewu ma. Kon bu ma jëlaatee sama ñaari avocat, am ku jigéen ne jël na ñetti avocat muy juróom. Ñu wax leen ko moom dégg seen nopp. Ñoom lan la ñuy def ci plateau ne dañoo bëgg ko leen jàppale ba joxe numéro Tigo ak numéro Orange ne nan leen ci nit ñi di wéef.
D'accord.
Ñu ubbi ci groupe WhatsApp tamit encore. Ne carrément na leen ci ku am looy jàppale nag ñu dugal ci xaalis yi. Orange Money war a wéef, ñu ut ay avocat. Bu ñu defal loolu doomu jàmbur du ci ñëw diisoo ndayam.
De vraiment.
Man nag xaw ma ñee seen côté ba xam diisoo na ak ñee am déet, mais man sama paaru bopp laay lijjanti ak ñoom, di leen laaj ban yàpp lan ma yàpp. Bay dem ci plateau di fa tudd sama doom, bay jël sama photo doom di ko taf ci TikTok ak ci YouTube.
Di la yàq.
Di ma yàq.
D'accord, mais dañ cee dégg ay menaces ci ñoom.
Waaw, ba ma yóbbu plainte bi.
Ñu ne la lan?
Ñoom ñaar ma yóbbu plainte bi.
Waaw.
Xam nga jàkkare kenn ki papa may safrekaate bi.
Waaw.
Moom moo dem fekk heure yi avant 5 bi ñu noo doon 5 heures ba pare. Ma dem laajte kër safrekaate bi, ñu ne ma kër gii la. Ma dugg laajte, mu ne ma xaama ne woowee ji ko, mu ne te jàkka ji dem wool boppam papaam. Kenn ki ñëw am benn mère bi wax ak moom, mère bi ne ko, xale bi ne ko xaw ma li ngay wax de, ñun man rey rek laa xam, xaw ma leneen.
Rey rek la xam.
Man xaw ma leneen, rey kasa laa xam.
Ah bon?
Ma ne pàtt takk sama kanam ba mu dëgër, dem laajte chef de quartier.
Moom ci jëm boppam moo la man xale rek laa xam.
Beneen morom bi moo ko wax. Man xaw ma ñi ngay mu ne maire bi li ngay wax xaw ma ko, man rey laa xam.
C'est grave.
Loolu la wax. Léegi papaam daa ci papaam nekk chef de quartier, papa bi la si war nga nu mu demee. Mu ne ma ñoom ñoo la tooñ.
Vraiment.
Amuñu benn, mu ne ma problème yi nga wax.
Ci waaw.
Ñu maa ngi koy doog a yëg. Doomu jàmbur bala nga caa def dara.
Mais tàggu ay yaay.
Tàggul waajuram ba noppi. Soo gisul waajuram nga dem ci ay nijaayam. Waaye tamit ñoom dañ doon fo, ñoo doon bokk fii di fowandoo. Moo tax ñu am droit boobu def ko. Ma ne ko papa bu wax loolu. Amuñu droit def loolu. Parce que tamit bu fekkoonte ne man d'accord naa ci man sama paaru, man xaw ma paaru ñee. Mën nañoo def. Mais d'accorduma ci loolu benn, tàgguwuñu ma ci ñaar. Kon amuñu benn droit di toog ci plateau télé di tudd sama doom, di tax sama doom, di jël ay numéro téléphone di ko fa taf. Bu fa sama doom amaatoon 10 at sax.
Pour ñu leen di wéer. Loolu arnaque la Sax loolu arnaque la.
Waa kay.
Ok, numéro jaamur yow amoo ci maam dogalu ay waajuram.
Waaw.
Taf ko.
Waaw.
Waaw.
Nga def loolu.
C'est grave.
Léegi nag loolu Abdou Khoudia.
Waaw.
Lu ma ci yoon may damay jël.
Waaw.
Parce que man sama vie privée, su ma ko jëndee ci mbedd mi man la concerné.
Waaw.
Mais du ma nangu keneen ko ci dugg.
D'accord, Mame Wallo, loolu am na solo bu baax. Je pense que ni leer na li nga wax aussi, sénégalais yi dégg nañ ko. Nit ki, lépp looy def te mu am li nga xamante ni moom mooy yaay, naam ay xarit ngeen. Mais amoo droit toog ci plateau joxe ay numéro ne da ngeen ko bëgg a jàppale. Loolu arnaque la sax. Man loolu laa ko jàppee.
Waaw, mu ngi noonu nag. Ku ko dégg sax loolu la ko wax.
Ku ko dégg Loolu la koy jàppee.
loolu la koy waxee. Ñëpp loolu lañ wax, ñeneen ñii dañuy arnaqué lañu.
Tout à fait.
Parce que xaalis la ñu ut ci xale yi. Maye leen donc mën na nekk sax dañ ci doon ut lu baax rek. Ba lu bon fekk leen ci, mais dañ koo def jëfandikoo am kilifa.
Moo rafetul.
Seen xalaat lañ demee. Parce que nit da ngay am kilifa. Tey jii coono bii may daj ba may jooy ba ñi nit ñi di ma yërëm, ñi ñi di ma jéppi.
Gisoo
Parce que koo gis ko la yërëm, gis nga ko la fa jéppee. Am na ñoo xamante ne jigéen ñoo xam ne xamuñu nu ñuy juree doom, dañoo sadik. Dañuy gis yaay ju génn ci internet di jooy, ñu ne kii li yaa tax ñii seen doom yi di mel nii, wala ñu ne kii dafa ñàkk sutura. Te du kees yokk la, doom neexul, daa metti. Mbalitu doom biir bii du jénne mbalit mukk, Abdou.
Dëgg la.
Parce que da ngay jur te xamal li nga jur lan la. Kon doom joo mën a am yu mel nii tey, xale yi li ñu def nii daa jara tax lu waaye am ci doom na nga ci wasu àq. Ndax li tax ma am fitu yóbbu leen ba police, sama doom yi bu ma ci waslu wutoon àq, su ma leen yóbboo police, bu ma demee duma xam lu ma police yi lu may wax police yi ah.
Dëgg la.
Kon doom boo ko juree te ba nga koy jur kat, Yàlla moo ko jaarale ci yow mii ne yow mii laa koy dénk mu nga andi ko àddina.
Andi ko àddina.
Na nga ci wasu àq.
D'accord.
Xaj na nag juum te yóbbu na leen police. Ñoom li ñu def ba pare, li ci gën a garaaw, benn xale bi nee nag gis nañ plaignant yi ba fay leen.
Plaignant, gis nañ ay plaignant lañ wax.
Man de man xale yu amee fit ba pare rek.
Waaw.
Toog kenn ki wax bay jooy ci plateau bi ne ku leen jàppale rek.
Ay dóorkat
ñu ut ay avocat lañu bëgg mu wax, nee na bay jooy.
Loolu ay
Ci doomu jàmbur ju ndeyam xamut ju xamut xaritam.
Vraiment loolu moom du yoon.
Tey jii Pape Thiam ba toogoon jooy di wax ci télé, dinaa ne kii li mu wax dëgg la, parce que kii moo ma yóbbul añ, kii moo may sonal sama doom ji.
Du la
Waaye koo xamante ne ndayam ràññeewu la, xamu la, nga toog ci plateau di wax di yërëm turu bay jooy ci doomi jàmbur, bokk ak moom dara.
Wax dëgg.
Àndoog Kiriba, àndoog Modou Ndiaye si ta sama doom, Àndoog sama Baye Mor sama rakk, àndoog Modou Ngom sama rakk, nga toog di wax bay jooy.
Sama doom.
Xale yi am nañu fit, waaye dinañ xam ne man maa leen ëpp fit te kenn du ma humilier ci internet man.
D'accord. Ñun sax luñ nangu ku lay humilier.
Ok.
Yaay ak doom, Mame Wallo dafa sax naam sa doom mi ngi ci biir prison bi, mais yaa ngi yëg lu metti ah.
Lu tar.
Lu tar. Donc dañuy maanaam andiwaat loolu ci Ndella Madior. Donc doomam bi nga xamante ni moom mooy Moïse. Man maa ko jëloon këram. Donc mi wax que ni dafa namu yaayam. Moom moo taxoon mu doon sàkk pour interview boobu, man ak moom ñu waxtaan ci. Di la wax que ni rek yaay ak doom vraiment nu mu mel, gis nga loolu sénégalais yépp ku nekk dañ ma woo, am na sax nit daf may woo di jooy, di wax que ni dafa yërëm xale beeg yooyu et tout ça. Bi nga seetaanee doomu Ndella Madior bi génn wax te yow nga dund loolu, yow ban jàngat aussi nga ci am, Mame Wallo?
Doomu Ndella Madior Diouf bi, Abdou, wax dëgg Yàlla xale bi daf ma jooyloo ba ma bëgg a dee bëgg dem ci guddi.
Ndeysaan.
Damaa tëdd ak maman Abi puy, xale baa ngi làkki français rek. Ma ne maman Abi jugal nga xoolal ma xale bii li muy wax. Ma gis ko yow li ngay wax ak moom laay xam après lim lay répondre.
Waaw.
Ma daal di jooy ba sama bopp bi di met. Ma abi ne ma: "Yow yaay, baal sa jooy yi balaa station bee jóg." Ma ne ko xale bi li muy wax ci xol bi la ko tibbee. Parce que tey jii mu ngi mel ni woon maman abi buy man yóbbu ma police. Gis nga tey ni nga ma taqee ak ni ma la taqee. Tey yow maman abi, yow doo gis kenn ku dul man. Mu ni ma dëgg la yaay. Ma ne ko xale bi loolu moo tax ma yërëm ko. Moo tax tamit justice. Parce que nag wax dëgg Yàlla, li may wax rek, ku demul police Ak ku deful dara kenn du la teg place.
doo xam.
Police dafa metti, waaye nag déggu faq la. Wax dëgg Yàlla, ku deful dara doo fa tegu.
Dëgg la.
Waaye pour ñu àtte ko rek, mu xam lan lay tëdd lan la. Moom daal loolu lay ñaan, nañ ko àtte mu xam la ñaata at lay tëdd. Ndax tey jii moom li ko police defal sax bëkki Dembo Njaay yàgg bariwul nit di ko am. Waajuram faatu na, ñu bàyyil ko 2 fan muy ñëw ci kër gi. Am na ñoo xamante ne ni mënuñu am loolu ci police.
Dëgg la.
Kon loolu yëpp sant Yàlla la. Ndax nag li mu def, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne defuñu sax li ñu toll.
Dëgg la.
Seeni waajur gaañu te duñ fekkee denc, duñ fekkee dëj. Dañuy waxtaan rek. Kon nag na Yàlla na yoon oyofal rek. Nañ oyofal rek te xam ne tey jii doomu aadama boo ko dee xool ci jëf, wax dëgg Yàlla, boo jàppee doo bàyyi. Waaye nag yoon nag foo ko gis Abdou, yoon soxorul, yoon day def liggéeyam. Tey jii Ndella Madior bu àppam jotee, lu ñàkk fay daa koy jénne. Sama sëñ Fàllu mi may jooy rek, bu àppam jotee, dama ne la am Abdou Khoudia ko nag coppet fa mu nekk rek dama maam Waalo am sa doom a ngi nii. Kon nag liñ naan gaawtu baaxut, waaye nag doom ju góor ak yaayam.
Waaw, te da koo jege woon vraiment.
Boo gi xoolee xale bi li mu waxee nii rek, révélation yi xale bi indi, dangay xam ne kii dafa taq yaay ji, parce que kii li muy wax da koo maîtriser.
Xam li muy
Li muy wax da koo jële ci xol bi, doo koo génne ci làmmiñ bi.
D'accord, mu ne lu ko gën a marqué ci yaayam, man maa ko laaj ne ko sa yaay lan moo la gën a marqué ci moom bi mu teewee xale yi? Mu ne moom toog na 3 mois yoo xamante ne nii jàngiwul école parce que xale yi soxla woon nañ meew et tout ça. Yaayam daraan jël li nga xamante moom mooy xaalis, maanaam salaire bu mu war a fay, def ko ci xale yi. Loolu tamit mu marqué ma vraiment. Bi nga ko yëgee, nag nga ko dundee?
Man daal ni ma bi ma ko yëgee, ni ma koy dundee mooy ay daal Ndella Madior Diouf bu jénnee na xool beneen méthode bu muy def, parce que Abdou Khoudia ween dafa jëkk ñu xol ba tax bu xale bu jénnee wax dinañ ko yërëm te dinañ ko jàppale.
Dëgg la.
Tey jii ween dafa jege ñoo xol ba tax bu Maam Waalo jugee dinañ ko yërëm, dinañ ko jàppale. Man amul benn juge bu ma yërëmul, ñëpp ma yërëm. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax may wax. Juge yi kenn jëppiwu ma ci, ñu ngi may ubbil seeni bureau, ñu ngi wax ak man. Mais Ndella Madior Diouf, doomu jàmbur yi mu téye teg leen biir këram gii te fekk ñu leen ci benn condition, tegul fenn. Bu jénnee na ko bàyyi, ndax nag ña mu tuddee Macky Sall, tuddee yu xaw ma ñoom Youssou Ndour, Pape Cheikh Diallo, ñu mu teg ci condition yu baax, kenn neewuñu dee nañ, kenn neewuñu feebar nañu. Ñu xale yaa nga taay rafet ba bëgg a dee. Ñi mu tuddee nag néew gi doole yi lañ fekk ci suuf, ñu woo kongu jeex tàkk, parce que ni ku nekk li nga gis kese nga mën a Siise. Jigéen la may jigéen.
Mais Moïse nee na xale boobu noonu bi nga koy andi daf feebaroon.
Dama ne la xale bi ñu bi ma dégg na dañ koo suuli.
Waaw.
Teg fa waajurum yëgut nag. Aj Abdou, loolu tamit jar na, parce que tamit gémmiñ bi waxul dëgg day waxi fen. Nañ ngeen baal ma ci kàddu gi. Parce que tamit am na yenn yoo xamante ne nii du nekkul jëf du jëfu.
Ok.
Du dëgg. Doomu jàmbur, tant que yaa ngi ko téye ba amatoo moyen bi ngay téye doomu jàmbur, doomu jàmbur bu dikk bàyyi mu dem.
Dëgg la.
Bul téye doomu jàmbur ngir bëgg looy téye, looy koppatu ci nit. Bul téye doomi jàmbur bu doom bu yaay ja jénnee nga di ko def lu ko naqari. Du dëgg. Na ko bàyyi mu ñibbi. Dégg na ku fa de inditi ab du ëmbam, mu ne la demal. Nga andi fa sa bébé, mu ne la yóbbul, parce que tant que moyen amut. Maa ngi seetaan benn jànq bu mu jëloon, damay topp ay yëfam de. Jànq bi laa déglu mu def interview ba mu jeex. Jànq bi ne ma dafa maa jël mbindaan, waxuma woon ne ay affaire nunu laay def. Mu ñëw yóbbu ma fi muy téyee nunu yi, ma sonn foofu ba bëgg a dee, di liggéey guddi, liggéey bëccëg. Benn yoon la ma fa mas a jox 3000 francs, te xaw ma nee na lan laa soxla woon. Mu daan ne demal borom bikir bi jox la 3000.
Ci koo liggéeyloo weer ba weer dee, nga ne jox ko 3000, nga mës koo jox benn 3000. Bu weer deewee jànq bi ne ko xaa natt bi kii bi sama xaalis, mu naan ko maa ngi ñëw. Su bëggul jànq bi du ko gis, sa jigéen la nag, sa mag la. Mais gis nga nit tey bu doon mën na danga may wax dëgg. Gis nga nit du lekk àq. Nit du utiliser nit. Parce que yow li ngay ut ci mbedd mi donc loolu la kooku daan loo kooku la loolu la dooleem néew ba ñëw di ko ut ci yow. Kon bu ko ko xañ.
D'accord. Ah donc loolu am na solo, mais bala ngaa tàggatoo dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti ci interview bi ma def ak doomu Ndella di Moïse, parce que dama ciy dégg ñoo xam ne dañ may woo te peut-être xam naa comprendre ñu. Xale bi dewuma rek jël ko, dañ ma woo ne ma yaayam ci jëm boppam ma wax mu génn wax, te yaakaar naa comme am na li nga xamante ni yaayam d'accord na pour mu génn, kon c'est normal ma dem jël ko wax ak moom. Te bi ma li ma waxtaan ak moom lépp rek, damay waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy moog yaayam, ci loolu laa ko laaj. Kon ñu bari peut-être comprendre ñu naan xale bi dañ koy manipuler, te loolu amul, ndax mi ngi wax di xool, parce que bi ñu def émission dafa jékki-jékki am ku sonné. Donc ki la doon def, ki nekkoon ki nga xamante ni moom la nekkal, mu def ko signe pour mu tijji porte bi. Boobu mooy benn bi. Deuxième fois bi ñuy ñu ngi ci biir émission bi, am benn maire boo xamante ni xelam kiiwul daal, mu ñëw di yuuxu, ci la ko doon wax pour mu def fi la ko doon xool boog pour mu déplacer ko. Loolu moom moo tax, mais man jubluwuma ci ay dem di manipuler xale bi ak yu demee noonu. Loolu naa ne woon su ma toogee dinaa ko leeral. Lan ngay tàggatoo ak lu ñu amoon ci ay minutes jeex na, Mame Wallo.
Waa Abdou, yow xam nga ne yow doo def lu ñaaw.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Doo digtal kenn muy wax lu ñaaw.
Tout à fait waay.
Yow ci lu baax rek nga ngay def. Lu baax ngay wax. Wax dëgg Yàlla. Dama lay ñaan la Yàlla dem ma musal la ci cat.
Amiin, amiin, amiin.
Xel yi bàyyi la fi. Ci daraje Seydina Muhammad. Li ma wax sànq daa tëj wax ji, xale bi. Li mu wax conscience am tranquille la àndal. Parce que tey émission da nga koy def. Yenn saa yi rek am lu la empêché fee.
Waaw.
Ngay wax leneen wala ko gestu.
Tout à fait.
Su ko defee commentaire dañ ciy wax lu leen neex. Commentaire Abdou na leen bàyyi, kenn mu leen tee wax.
Dëgg la.
Kenn mënu leen tee, ku ci nekk lii sa xalaat ak sa gis-gis, kenn mënu koo tee ñu di ko bind. Mais nan leen di bàyyi ñuy bind, ndax buñ jàkkaarloo ak ñun, du ñu bind lu ñaaw.
Tout à fait.
Kon nag Yàlla na ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Ci daraje Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na ñëpp am jàmm daal.
Allahumma amin. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, mbégte la lundi bi jot ma toog ak Mame Wallo, donc di waxtaan ak moom, parce que Sénégalais yëpp dañ koy xaar ci actualité bi tolle fii muy people beeg lépp li nga xamante ne mun na xew. Sénégal dañ laa bëgg, dañ lay bàyyi xel, naam yaa ko wax sànq, ñëpp muñ laa bëgg, parce que yonent bi sax amu ko woon. Donc dama lay ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko suñu borom defal la ko ci barke Seydina Muhammad. Di jaajëfal Cheikh Anta Abdou moo nekkoon ci présentation bi, di leen jox dig dajee ba lundi incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.